Problème yaa ngay démarré de, problème yaa ngay démarré. Tribune yéene kaa ne Benno Bokk Yaakaar day, waaw, seen bakkan nañ ca xootu gerte de. Mar day tali, mar day tali. Ma ne la seen bakkan nañ ca xootu gerte ca diwaanu Ziguinchor, ca kaw la, ca Ndar géej, ca Thiès, ca Jolof. Am na ca ay communes yoo xam ne yu mel ne yu nekk ca Fuuta ak lu ko wër. Waaw, foofee mën naa bañ a am problème de. Ah waaw, waaye gis nga Jolof kële, dama Linguère, diggante Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka, waaw, dama ne ña nga ca xeex bu mité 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 laa la wax. Ca diwaanu Thiès kële, Idrissa Seck moo dugal ay nitam. Gis nga waa APR, waaw, buñ ca taxalee rip, ah, danañu am kon problème foofee ca diwaanu Thiès mook Idrissa Seck ak waa këram. Demal ca diwaanu Kaolack gee, Mariama Sarr bilan ba ca boppam moo nar a yàqal jëkkëram ji la nga xam ne moom mooy Mohamed Ndiaye Rahma, moom la fa Macky Sall mujj teg. Waaw, ca diwaanu Ziguinchor, ma ne la pronostic yi, résultat yi, sondage yi la ñu wane mooy Benno Bokk Yaakaar moom ñàkk na, Ousmane Sonko da leen di gagné, Ablaye Baldé candidat la. Dama ne la Benoît Sambou ak Seydou Sané mënuñoo gagné ca Ziguinchor googe. Macky Sall ñàkk na Casamance ak lu ko wër laa la wax. Yéene kaa gi ne ci Ndakaaru Ndiaye jël Jóob gi la Benno mës ta gagné Taxawu laa la wax. Macky Sall mës ta gagné Khalifa Sall, déedéet. Waaye gis nga bi yoon, ah, Khalifa Sall loi ci boppam moo ko xañ élection yi, waaye Khalifa Sall mu taxaw ci wetu candidat wu Yeewu Askan Wi di Barthélémy Dias. Ah, loolu ci la, loolu ci la day neex. Sur Quotidien dama ne la Benno Bokk Yaakaar seen bakkan nañ ca xootu gerte. La ko indi day mooy seen liste yi bari. Dama ne la seen liste yi bari. L'Observateur ne waaw, Macky Sall mi la dafa jàkkaarloo ak ay nit yoo xam ne waa këram faale wuñ ko, kippe wuñ ko. Ah waaw, Mame Boye Diao ne dama ne sama candidature laa ne dama ko assumer te dama koy dëggal. Mary Teuw Niane, waaw, nee na ñi lenn soxaluñu lu dul askan wi rek, askan wi rek. Alpha Bayla Gueye nee na comme que ñoom Macky Sall def nañ lu leen neex, waaw, ma déposé sama candidature, c'est tout ñëf. Mais yow Abdoulaye Baldé mi lé lii muy def nii lan la? À quoi joue Baldé? Bët saalumuk réew mi, Casamance candidat la fa. Ca Ndar géejale Abdoulaye Baldé ma ngay jàppale Mansour Faye, waaye Aminata Angélique Manga bu APR, waaw, daa mer de, dem na jàppale ji Abdoulaye Baldé de. Rebelle yaa ngi nii daal di fipu, ku mel ni Mame Mbaye Niang, Mamour Diallo, Sidiki Kaba ak ñeneen ak ñeneen sax. Enquête yéene kaay ne gannaaw ba ñu déposé nag ñi nga xam ne la ñu investir ci local yi, waaw, kaay leen nag ñu xool résultat yi ana fan la toll. Mer la ca gaa yi àndal. Dama ne la Macky Sall ci boppam tàndam gi miti na génn xeetu miti goo xam ne doy na waar. Opposition bi moom tas na ba ni tasar. Lamine Ba, Parti démocratique sénégalais, waaw, nee na xam nga coalition yi boo toppee seen logique loolu day rey démocratie laa la wax. Sadikh Top Pastef nee na ginnaaw ba ñu defee investiture yi ba pare am nañu lu tolloo 100 ci ay kalaame recours. Libération yéene kaay ne ginnaaw nag ba ñu déposé kon liste yi day, waaw, dikk leen ñu xool nag fan la résultat yi toll ak ñi mer kay. Waaw, maître Abdoulaye Tall bu Pastef ak ñamoo àndal dañ leen a kale kon ca commune yu Mbour yële jàlluñu. Caajaay, Sandiara, coordonnateur Pastef ba dañu may daw ak ya kay bu coalition bi, waaw, daal di dem na ca beneen liste. Eh waay Samba, waa Pastef day nee nañu nañ leen niilal liste Yewwi Askan Wi ca Mermoz Sacré-Cœur. Mu waay moom meeru Mermoz Sacré-Cœur googe Barthélémy Dias daa déposé rek ñu daal di koy convoqué dossier Ndiaga Diouf ba ca cour d'appel. Waaw, mandataire u Gëm sa bopp ba ca Mbour jamono ji ñu war a déposé la ni may daw ak liste ya. Mu waay Mamadou Diop Decroix du bokk ca Mbacké. Wallu Sénégal faagaagal nañ leen ca Tambacounda ak ca Saraya. Ca diwaanu Pikine gële, coordonnateur départemental ba Gaynde Badiane, waaw, démissionné na, yekk gaay lu mel ni xamee dem ak beneen liste. Direct News Bamba Fall day mooy mandataire u Gëm sa bopp ci ville de Dakar. Waaw, Bougane Gueye Dany expérience su Bamba Fall la bëgg a sukkandiku, waaye nag jàpp leen ne juróom-ñaari liste Gëm sa bopp laa la wax forclos ci Ndakaaru gi lée. Pastef tam lu tolloo 10 ci ay commune ca Matam forclos, benn ca Mbour ak ca Sandiara. Xam nga ay Pastef ak ay Gëm sa bopp lu tax lii dal leen, amuñu expérience ci ni ñuy doxalee élection locale. Exclusive yéene kaay ne waa Médina day ñi ngi mel ni ku nekk àjjana. Ma ne la punkal yëpp Cheikh Ba Benno Bokk Yaakaar lañ àndal. Les grands électeurs kaay ma limal leen. Du jàncee ko président amateur nee na Cheikh Ba personnalité bu mag la, ñu ràññee ko nag ci ay socialam ak dimbali askan wi lee. Oumou Sow, artiste, présentatrice de télé, nee na Cheikh Ba Messi compétence am daal lañu sukkandiku. Adama Fall, responsable APR, nee na opposition bi dañoo war a jébalu balaa ñoo yegg ca élection yo. Cheikh gagné na. Gorgui Diop, délégué marché ti leen, nee na Cheikh Tidiane Ba Messi kenn mënta wujjeeg moom ca Médina. Aram Cissé, doomu Adja Aram Diène la, nee na man de d'accord naa à 1000 %, bootu nañ ci ginnaawam te laajuñu ko dara moom Cheikh Ba. Pape Jean Ndiaye, conseil municipal, nee na Médina ak sondage yëpp wane na ne affaire bi Messi la. Gris Bordeaux, écurie Fass, nee na man de teg naa sama candidature bi ci suuf, maa ngi ci Cheikh Ba Messi. Mamadou Sow, journaliste, waaw, nee na mat ba jeex na ak Cheikh Ba rek dara du sedd Messi. Vox Populi ne gis nga dossier ba balu fetal ba ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, waaw, fukki atu yàlla ginnaaw génnaat na de. Barthélémy Dias ak candidature am bi la ak coowal Ndiaga Diouf. Waa lii moom tombé bi moom doy na waar di ay waxtu rek ginnaaw ba mu déposé.
Candidature am bi la coowal njaga ñu sulliwaat ko ca kanamu cour d'appel ba le 10 novembre la Barthélémy Dias di wuyu ji laa la wax. Barth kay mi ngi ci bëtal bukki de. Bu ñu sukkandikoo ci avocat maître Cheikh Khoureychi Ba, ay jege ñaaleem day nee nañu kenn mënta xooxatal wala boog di jaatal Barthélémy Dias ak waa këram. Yéene kaay gi ne waa Yewwi Askan woowee tas na ca Grand Yoff laa la wax. Maar day taali ndax coalition Pastef ak Yëngu danañ présenté ñoom tamit nee nañu liste, parce que Pastef du ñu défendre mukk bilan ma Diop Diop ca Mermoz. Pastef waaw ñi ngi tuumal Barthélémy Dias ne daa caxat-caxatee kon liste daal di koy changé, waaye lii tombé la ci calendrier bi la wala manipulation. Yow salaamaaleykum déposé, maaleykum salaam Barthélémy Dias ñëwal wuy si tribunal. Eh waay Samba, Le Quotidien yéene kaa ne avocat am day nee na ma ngi ca bëtal bukki. Laas ne ñi ànd ak Barthélémy Dias day nee na nguuru Macky Sall ngeen nekk ci ginnaaw li lée pour Barth du bokk ci élection locale yi laa la wax. Seydi Gassama waaw nee na xam nga ko dul xalaat rek yaa fii nekk naan mbir mi dafa tombé ban tombé. Critique yéene kaa ne candidat yi nga xam ne ñooy xëccu mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob, waaw gars yi daal ay xuusma ñàpp daal lañ fa gis. Mairie Dakar bi profil yi day xam naa ne lu yàlla xam doy na. Laas ne Ndar moom juróom-ñetti doomu aadama ñooy xëccoo mairie bu Saint-Louis laa la wax. Mansour Faye candidat la, Ahmed Fall Braya candidat la, Mayoro Faye candidat la, Abba Mbaye candidat la, Alioune Abadali Gueye candidat la, Mary Teuw Niane candidat la, Moussa Diop candidat la, professeur Abdoulaye Seye candidat la. Évidence Sénégal ne ville bu Thiès ak Thiès Est waaw Abdoulaye Dieye siggi jot ak am fulla ak fayda candidature mi de mi ngi ko téye ba léegi woo na nag waa Thiès ga ñu ñoo ànd ak moom. Yéene kaa gi ne Biram Faye ak Maysa Diouf waaw bootu nañ ci ginnaaw Matar Ba de. Critique yéene kaa ne Racine Sy mi nga xam ne jiital nañ ko ca Podor waaw maître Moussa Diop day léegi ginnaawam ba nag ah waaw exclusive yéene kaay ak évidence ne Wally Seck woo na ñëpp ñu booloo nekk benn ginnaaw nag bañ ko investir ca Ross Béthio. L'info yéene kaay ne local 23 janvier yi lée Gani Sakho yekk na lu mel ni xamee atu politique bi. Gani Sakho nee na gis nga élection locale yi xam nga lan lay saf atu militaire fexe ba nax noon bi la ray ko te noon bi ka du kenn ku dul ki leen di sànni carte. Waaw Gani Sakho ne Mame Boye Diao, Mame Mbaye Niang seen candidature yi ay door la ngir nguur gi la rek muy ci Kolda ci Ndakaaru Njaay ngir Diouf Sarr gagné. Bougane Gueye Dany nag ak Pape Diop ak Doudou Wade ñooñ tamit ay door ak ay xumbal waaye xam nañ xel ne peese wuñu dara ci Ndakaaru Njaay jël Diop gii te bu mu leen bett nag ay ñoom Bougane ak ay Pape Diop ak ay Doudou Wade yi lée ñu xëy wanteer liñ jot a am. Yéen kaa gi ne Thierno Diagne ma nekkoon meeru Sindia waaw nee na Macky Sall daal dafa sacrifier intérêt yu askan wi lée ndax ay mbirum calcul politique rek. Sursaane traître di warkat yi nga xam ne ñoo nekk ca Pastef waaw Ousmane Sonko dana leen yóbbu kon ca justice. Mais xoolal leen ma la xew ca Matam ak Jibril Ngom ginnaaw Matam Médina Yoro Foulah Abbas Fall bu Pastef waaw nee nañ danañ def suñ kéemtalaay kàttan ngir justice bi def la ko ca war te loolee tam la ñu nemmeeku nag ca Nioro gële ak li ko wër ca Alassane Tall, Saloum Diané ak Lour Escale. Yewwi Askan Wi dañoo forclos. 24 heures yéene kaa ne gouvernement bi day ma ngay déglu askan wa nag. Macky Sall kay fi mu nekk nii jàppatul ci dara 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 dara. Waaw mais ñi gën a bëri ci ministre mi ak cabinet bi la ñëpp ña nga ca wàllum élection locale ya laa la wax. Dossier yi di leen xaar ci seeni taabal wàllu njàng meeg njàngale meeg wàllu ndox maa ngi nii di jànkonteeg ay jafe-jafe yu doy waar parce que ñëpp dañoo jàpp ne politique daal mooy joxe xaalis. Libération yéene kaa ne xoolal ma usine Kër Momar Sarr 3 ma nga taxaw maar di taali ñàkkum ndox woo xam ni kay moo dal ci quartier yi Ndakaaru Njaay jël Jóob, Thiès, Kébémer, Grand Yoff fa nga nële mere waa seen o ba maar di taali Malika ngi nii ci yaakaar gu tas fiir. Sursaane résultat concours éducation Mariama Ba bu Gorée waaw école publique bi day benn réussite dong la ñu am école catholique bi 24, 24 réussite laa la wax. Te commencement bi 150 candidat la ñoo 150 candidats. École catholique bi day ñooy gayndey 25 yi jàll 24 yëpp école catholique yi la ñu génn. Keneen ki fa génn kës néew dem ca école Mariama Ba école élémentaire bu Louga 2 te ñooñ sax neuvième lañ jël. Jàngal nga ba jàngal nga ba jàngal ngay gëré jàngal ngay gëré lii lay jur. Waaye Macky Sall day ak lu mu wax ci njàng mi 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 njàngale mi te waxul ci pétrole bi ak i kon naan génnee ko waxu fi dara parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën ne la alaaji tëj.
Ñu di la jaajëfal bu baax a baax El Hadji Ahmed Aidara ci revue de presse bi nga xam ne di ngeen ko am ci kanam à 13h ci journalu wolof bi sur 89.7 Zik FM. Laata nag ñuy tëj suñu bloc d'information ñu àndaat.